Jërëjëf Serigne Touba, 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 jërëjëf Serigne Touba. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ba naal bi mu naalal maamam, suñu borom taxawu ko, jàppale ko, may ko gudd fan bu ànd ak wér ba mu yëgale ko ak jàmm. Maa ngi siyaarewaat ñëpp sama mbokk internet yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla suñu borom def sama kàddu fekk ñëpp jàmm. Comme li ma koy faral di waxee rek, maintenant àdduna moom lu fees ci biir rek tuuru ci biti, maanaam li may yëg moo fees ba tax muy tuuru. Dama gis léegi benn message ci internet bi, suñu grand, suñu lépp, koo xam ni lépp lu ko dal rek Yàlla ak suñu borom ak suñu jëmm yi moo tax, muy Assane Diouf. Ñu bind ci « Il est gravement malade en prison », ba pare tekki ne su ma génnee prison bàyyi naa xorom. Non rek ma ree, dama ko gis rek ree, daan ne non, lii moom faa mu ñëw jàllale message comme ça ñëpp jot ci. Bu ko defee suñu borom àdduna mën naa dox bañ jàllale ko ba mu yegg ci grand bi, bu ko dégloo dina gën a jàngataat li mu wax. Grand, bul xorom, boo xoromee du baax, bul xorom, boo xoromee du baax, teg ko ci axe rek. Doon nañ la dégg, doon nañ la bàyyi xel. Mën naa ne sax dinaa commencé waat di teewlu sa vidéo yi. Da nga demoon ba tollu instant boo xam ne man sama jëm bopp dama koy wax direct ci internet bi, ñëpp dégg. Man toog naa fu nit newul, man ak Yàlla kese. Ma ne grand bi war naa bàyyi xel que ni vidéo mën naa dem ba toq ci nopp kilifa, mu dégg saaga bi, donte li muy wax dëgg la, waaye lu ci bëri lu mat a bàyyi xel la. Te nit ku ci nekk nag yaa xam li lay wax loo. Man nag moom Yàlla rek moo may wax loo, keneen wax loo ma. Waaw, mu doon ay kàddu yoo xam ne nag moom il fallait woon ma jàllale ko, parce que damaa toog rek di ree rek di muñ rek di ree rek di muñ rek bi ma gisee loolu. Bàyyil xorom yi grand, bàyyil xorom yi, àdduna ngi suñu kanam daal. Comme ni ma ko waxee woon rek, internet bi moom laajul lu dul am connexion, am téléphone, mën ko def te wóolu sa bopp. Moo waral ñu bëri di dugal ay vidéo, di am ay vues, di am ay abonné. Man nag damaa jël décision léegi, lu ma yëg pour jàllale ko ci net bi dinaa ko jàllale. Di leen jox dig daje ba beneen vidéo incha Allah. Jërë ngeen jëf.